Xaajaani yaa xam-xam axlaa mahfuus, yaa ko sara, yaa ko lappatoo kon ci ay lam yu kiimaani, yaa hinkabal xiriba pour Yàlla, yaa ko xamal mboolem lu muy marqué ci xam-xamam yu baawaani. Firdawsi yaa fa ne mboolem fii bu Yàlla tëral sowutur la fay marqué. Yow yaay suur rahmaani, yaay liiru jant bi, yaay leeral ci pays yu haras suñu xol yi yaa ko taal mi nuuri imaani, yaay taaru Makkata, yaa leeral Madinatu, yaa barkel Kaaba ga ak Samsam ba ñuy naane, yaa tax ñu xormaal ko, yaa silal bërëb ya ko wër, yaa koy musal di ko xaar xan kuli suutaani. Keroog ba Abraha jiiti ab kuréel bëgg a ñëw rapport Kaaba ga loo takkulu xurbaani, yaa leen di faas tale leen bo bare, yaa ko waral teerana baabila parmihim bi niiraani. Muhammadul Xayri moom lañ tànn muy ki fi gën, amul ku koy dabu min diine wa insaani, mooy rahmatullahi, moo jox doomu aadama cër te dal arab de xoore seen xayri xurbaani, moo doon suñ maam ya ca xasim ay leen daane banu Quraysata lan leen ba ñu dajal la fa xew banu Nadir xëy na géntal kulu akwaani.
Yol Makka yaa leen gën mooy badarun tamanna al anbiyaa maqaamahu wa liqaa'u isbaatu naylil maraami. Du kenn ku dul bàyyi Fatima, kooku muy Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi. Moom la Sëriñ Fallu di takk naa nabiyul huda barul nada yu nen bay saarimul hida mooy asal arriqa bal musrikina um radaaw du kenn ku dul.